Nga boutique La Solution en face Walfadjri la nekk. Assane, am nañu lépp lu jëm ci wàllum plante lu ñu fi lim rek, su ngeen ñëwee fii am nañu. Waaye am na ci bitim réew.
Waaw.
Numéro yooyu di daw ci suuf, lu ngeen dégg ñu wax ko fii rek, woote leen ci bitim réew. Ndoxum siti am na.
Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla.
Hémorroïde.
Si kàttanu sunu borom, bu nekk si biir wala si bitti, da ngay tàggoog moom.
Estomac.
Estomac it, si kàttanu Yàlla da nga tàggoog moom.
Asthme.
Asma, si kàttanu Yàlla da nga tàggoog moom.
Ballonnement.
Si kàttanu sunu borom da nga tàggoog moom.
Tànk yi xar.
Wala boog ay góom, da ngay tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guy yéen ñi nga xamante ni da ngeen a yanu lu diis gan, bëgg ca lool te mënu leen cee am, seen yaram di metti, jël si leen raami sedd bi ngeen diwoo ko.
C'est quoi ça, yanul diis? Lu yanul diis?
Non, nit ñi nga xam ne dañuy yanu lu diis gan di ko joxe, maanaam nañu jël raami sedd di ko diwoo ndax seen yaram sedd.
Yanu nag ñaar la, li nga li ñuy gis ak li ñu gisut. Lépp yenu la.
Waaw, moo tax ku yanu rek.
Maa ñi yanoo saako ci marché yeeg yooyu.
Ñëpp ku yanu rek.
Waaw, boobu leen la ci coono, waaye xel tamit yi muy yenu.
Xel.
Ah, xel day yanu.
Waaw, léeg-léeg am na ay problème yoo xam ne tamit
Xel day yenu.
Ah, yaa ngi ca xelum Adama Fall.
Li muy yenu.
Xel day yanu.
Yaa ngi ca xel.
Am loo xam ne da ngay xool xam ne àttan nga ko, am loo xam ne da nga koy xool xam ne àttanoo ko.
Non, kooku moom waaw.
Loolu nag du isien woo ko, mais sa xelal la si liggéey loo.
Waaw.
Waaw, mais loolu
Loolu lañ naan bët du yenu waaye xam na lu bopp àttan.
Boo xam ne bopp àttan.
waaye loolu nag yow moom, yow bu dee say bagage moom, Diouf Lambaye moo ñu teeloon wax ni bagage Assane moom bàyyi fa.
Waaw, ba fa, waaw, ba leen fa de.
Mën ngaa jël yu baax ya, jàpp ne yu bon ya nga jël, mën ngaa jël yu bon ya fekk yu baax ya la.
Waaw. Ay bagage am moom doo xam yan bagage la.
Lii daal mën nga ko yanu ñàkk tooy xëpp, ñëw teg ko kilim bi di la upp, nga sedd guy, nga tooy fu nooy nipp doxalal.
Dégg nga, lii yëpp bagage yaa ngay continuer. Génnal foofu.
Mag wala xale buy saw.
Àgg na, wax naa ko, wax naa ko.
Wax na ko.
Karaw guy dagg di ruus.
Kooku moom takk na ak bitigu solution.
Tànki xar dafa ñëwaat.
Waaw, jàll na, ñëw na, waaw.
Ñëw na bu yàgg.
Amaan na léegi.
Waaw,
Yàgg na.
Macha allah. Tànki xar yooyu maa ngi koy wax sax, am na ki doon ñëw tànkam yi, kooku may ko ci.
incha allah.
Kooku moom boo ko ci mayee moom, man jàpp naa ne tànk yëpp ay wér moom.
Jeex na, jeex na. Kooku de tànkam yi xar, est-ce que mënut a denc kooku tànkam bi, est-ce que mënut a denc un milliard?
Waaw wala loolu est-ce que bu dee lu dee duñ ko dagg? Un milliard. Assane, yow xam nga un milliard.
Milliard, ah, wala deux, wala deux, ah, milliard kat.
Il faut Sylla wax la lan mooy un milliard.
Ah.
Sylla, waxal ma kii luy un milliard.
Am na lu mu bëgg a wax ci un milliard. Un milliard yi muy dugal ci tànk, xam nga taxu koo jóg. Xam nga kii dafa xool fu amul fu mu dugal li mu bëgg a wax. Li mu bëgg a wax, ah. Dafa xool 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 na siise yi.
Ah.
Xamul fan la war a dugal un milliard.
Waaw.
Parce que depuis démb nee na ma dinaa wut pexe fu ma ko dugal, waaye fu mu ko dugal baaxut. Dégg nga tànk yi, est-ce que mën na dugal un milliard?
Ah, tey tànk bi.
Doo dark Alxuraan.
Waaw, Assane de bu xamoon un milliard du ko dugal ci tànk.
Asa
Ah, ma nga fële, xam naa ma nga fële.
xam nga dafa am lu bëgg a wax. Depuis démb rek daal dem na hélas si sa bi moom suba man moom même bu ñëwut daa xool bunt boo xam danaa fexe ba dugal ko si. Waaye xaw ma woon ci ay tànk yoo xar la ko. Sooy sa waay xool na leen xool bi ngeen di jël Siise yi wër na wër xamul fu muy dugal kii bi. Xam na ni fii bu ko rëccee rek baaxul.
Mu dugal ci tànk yi.
Mu dugal ko ci tànk. Dégg nga bu dee war naa dugal un milliard garaat déet. Daa ko xam nga un milliard bu dee wala deux. Barki Rasul lay
Jaaxaan rek.
asana du koo xam ni yow da ngay depuis démb la wala hélas. Hélas man moom suba moom siisa yi. Siisa yi moom lu mu ñëw ñëw. Leen moom naa la ko xamal moom lii moom bu ñëw ci siisa yi man danaa wut fu ma ko dugal moom ba wax waaye xalaat boobu de ci ay tànk yoo xam
Faaw un milliard bi.
Nañ bañ a gaaw rek.
Alxuraan daa neex di.
Ma ne ko nañ bañ a gaaw rek. Doxalal. Gaaw xam.
Yaa wax dëgg de, bu ne wala deux. 2 milliards ci tànk.
Xam nga yaa ngi naan ko un milliard xam nga Assane démb damaa ree ba sonn ba ne Assane hélas lii moom suba moom kenn mënu ma see tere wax. Lii moom bu ñëwut ci say dinaa ko fu ma ko
Mais alaaj da koo teel a kar. Da koo teel a kar.
ci tànk xar la ko
Wax dëgg Yàlla mënoon na ko dugal ci mbalit sax de, waaye tànki xar. Dëgg Yàlla rek, Assane.
Hélas bàyyi waay.
ci tànk xar la ko dugal.
Wax dëgg Yàlla mënoon naa dugg feneen bu dul ay tànki xar.
Ah yaa ba ko tànk daa xar ba yaatu.
Waaw, ngeen ndax un milliard xaj nañ.
Waaw, wala deux.
Assane ne 2 milliards, Assane moom 2 milliards xajut.
Damay laaj dong.
2 milliards xajut ci kër sax, waxuma laa ci tànk, Assane.
Xaj na si kër moom.
2 milliards xajut ci kër.
Xaj na si kër nga def ko si ay wëlis, boo ko defee si wëlis kër mu xaj si kër.
Ay, yaa ngi koy dimbali.
Ah, boo koy def si wëlis muy xaj si kër.
Mu ngay
Xanaa ràñsele, mais boo ko defee si wëlis kay xaj na si kër.
Non, boo déggee xajut ci kër mooy 1 milliard warta ne ci kër. 1 milliard kër gu mu nekk dañoo war a jàpp borom.
Ndax la de loolu moom Dafa nànk saa yu loolu moom ay caaxaan la, ndax man keroog nee na toog fii hélas naan yow mi Assane, boo demoon si banque bi retiré 100 millions duñ la ko jox, ak boo demoon di déposé.
Un milliard. Non, Boo yoroon 100 millions yow.
Waaw.
Boo demee banque ñu jàpp la.
Waaw, nee na ma it boo demoon di ko retiré duñ la ko retiré noonu.
Waaw.
Ba pare ñu naan milliards yaa ngi, milliards yaa ngi, loolu kon moom ban Sénégal lañ? Ah, gars yi dañuy kii.
Dégg nga.
Est-ce que milliard la?
Tànk xar yëpp fii la la doon indi.
En tout cas daal man de maa amoon ab milliard addiyee laa koy joxe ji.
Léegi boo
Parce que Sëñ Bamba mu amoon milliard am yi sa topp ma dem jële benn joxe. Ñaanal leen ma rek, ndax xam naa ni bëgg am naa si yéene daal, loolu dafa am doole trop.
Waaw, Assane baax na, fu ñu toll ci publicité.
En tout cas daal di Il faut ma remercier.
Jërëjëf.
Tànki xar yi nan la demee ba dugg ci ay milliards?
Damaa bëgg si laay profité sax remercier suñu jëwriñ ji Alaaji Macky Faye.
Waa xaaral xaaral Waa xaaral.
Ñaanal ko.
Waa xaaral, ma ne tànkee xar yi nan lañ mën a demee ba àgg ci ay milliards?
Mama jaaxal, xanaa bëgg a profité rek ñaanal suñu jëwriñ ji Alaaji Macky Faye joxe 2 milliards yu topp addiya si jumaa ji.
D'accord.
Yaakaar naa yàlla na ko Yàlla fay. En tout cas rafet na lool. Loolu moom ku nekk bëgg na ko, ndax ñun nit ñëpp joxe nañ, mais kenn ku nekk la nga am la joxe. Moom nag ay milliards la am, joxe nañ 2 milliards yu topp. Te xam naa da koo tàmbalee rek.
D'accord.
Kanam tuuti dina joxewaat.
Incha Allah.
Waaw, réew mi moom am na jàmm te jàmm dana fi am. Incha Allah ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Góor gu néew kàttan.
Bàcc mu leer nañ ñu naañ.
Mi ngi noonu, yéen ñi nga xam ne soxla ngeen ko, 78 la 426 66 77 wala 75 630 50 50 ngeen jot boutique La Solution. Ñoo ngi fi nag ba 16h bu ànd ak dogal borom bi. Ne seen xel dal nag, milliards yooyu buñ ko amee duñ ko def ci ay tànk yu xar, dañ koy dem yóbbu ca banque ba wala ñu dem investir ci.
Dégg lii.
Joxe sa jumaa ja.
Moo tax pare saa yi Nit dina fekk nit di ree, waa kii lu muy ree nii, fekk reewut li nga dégg.
Koy joxe de.
Démb la.
La ca gannaaw li nga dégg.
Waaw, maanaam moom, maanaam li ngay ree du ko saf.
Waaw.
Ndax lii safut.
Waaw.
Fekk yow.
La ca gannaaw li muy ree, la ca gannaaw lay ree. C'est extraordinaire.